88 628 19 05, ñu jëlaat beneen auditeur bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko ci kaw wala ci suuf. Baye Diagne Asrar mu ngeen àndal ci ceet gu wóor goo xam ne luñ la ci wax rek, incha Allah tabaraka wa taala, tegtal yan lay defal, boo ko defee rek Yàlla mën naa dogal nga tàkkalikook say jafe-jafe ak kum ci mën a doon rek. Mbokk yi, kum ci mën a doon rek, ndax seet bu fekkee xam nga tabiab nit ki, xam biddiwab nit ki, dafay yomb lool pour nga génneel ko ay tegtal. Gis naa sax ci yenn anjumaat yi, maanaam ci yenn nujuum yi, biddiw yi, seen kilifteef ak seen taxawaay ak biddiw bu ci nekk itam, li nga xam ne saabu daaneelee boromam wala saabu joteelee boromam wala saabu ërwee boromam ci ay jafe-jafe, su ko defee Yàlla mën naa dogal sunu borom génnee ko ca loola. Ndax sunu borom, wolof yi dañoo léeb naan tëj buntu tëj volontaire, waaye sunu borom du def loolu. Sunu borom bu tëjee buntu dana bàyyi volontaire fenêtre, bu tëjee fenêtre itam dana bàyyi buntu. Tubaarkàlla, dafa am yërmande, moo tax fu mu lu mu def rek def na yombal yombal ca kanam wala ca gannaaw. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Yooyu yëpp sunu borom subhaanahu wa taala ku bari yërmande la ci ab jaamam, ku bëgg ab jaamam la itam nag. Yàlla nañu Yàlla subhaanahu wa taala xiir ci ñu di ko gend ko ci sant, di ko gend ko ci jaamu, di ko gend ko ci màggal, comme ni mu ñu bëggee, comme ni mu ñu taxawoo, ñun itam ñu wëlbatiku di ko delloo ci ak cant. Loolu rek lañ man, te loolu lañ ameel suñu bopp ci digganteem ak moom. Ndax lépp lu ñu defee suñu bopp lañ ko defal, dañ ko fay fekkaat. Yàlla soxlawul ci ñun dara, lépp lu ñu def rek suñu bopp lañ ko defal. Kon Yàlla na Yàlla boole dimbale képp ku Yàlla nattu itam. Boo jaaree ci rajo Baol Média FM, incha Allahu tabaraka wa taala, saafara mën na am ca nattu ba ak bépp feebar bu mu doon nag bu la dab. Waxuñu feebar yi xeeti njudduwaale wala yu mel noonu, te bu dee njudduwaale sax am nañ ci ay tegtal yoo xam ne mënees na la ko jox nga di ko def, incha Allahu lu mu metti metti wala lu mu garaaw garaaw, Yàlla dana la ci dimbale, di la ci defal sutura, di la ci defal naataange ba dootoo yëg mettit mettit ba wala garaaw garaaw ba. Kon ku ci am feebar njudduwaale itam, boo wootee rek dis na la jox tegtal yoo xam ne boo ko dee faral di def, Yàlla mën laa dimbale. Rawatina nag ko amul feebar njudduwaale na xam ne dalaa dab, loolu itam day wér. Feebar bu dul wér rek amul, da ngay dox nag ba àgg ci sëriñ mu wéralal la ko. Ndax ku nekk sa sëriñ, nit ku nekk daa am ku muy déggoot ak ku muy jubóot. Loolu la sunu borom subhaanahu wa taala def. Da nga gis koo xam ne day mën a faj lool, faj ay téeméeri nit, faj ay junni nit, faj ay junni nit, waaye fekk na boobam am na kenn ku ne ci loxoom rek mënu koo faj, am na kenn ku nekk ci loxoom mënut a fexe ba faj ko. Loolu day am, fekk na booba déggoo juboo day am ci wàllu liggéey bi. Nañu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax nag. Ku Yàlla jogal ci say loxo nga di ci jaalale ay mbooloo ñuy wér, nga di ci jaalale ay mbooloo ñuy seeni soxla di faju, nga di ci jaarale ay mbooloo seeni yitte di faju, bu boobaa lay def santal Yàlla, bul damu, bul ko waxe, bul ko doxe, waaye delloo cant gi Yàlla subhaanahu wa taala, ndax moom mi la may loolu am na ñeneen ñum ko xañ. Tubaarkàlla, du caagi nag nit itam nag ku man wala ku xam wala ku sawar wala ku mu fañ nga wér wala ku mu ñaanal mu dal la, déedéet. Loolu sunu borom subhaanahu wa taala man na kaa def. Boo xoolee ci ay mbiram rek ak programme am rek, moom defu ko, waaye dafay teg ñi nattu, teg ñi yomb yomb, daal di jagleel ay nit ñoo xam ne borom xéwal lañ, ñu Yàlla màggal lañ, waaye am lu mu leen di xañ nit ca wet ga, loo xam ne dañ naan cey bu aman nangam, cey bu nangam nekkan ci loxol nangam. Tubaarkàlla, waaye sunu borom subhaanahu wa taala mooy dogale noonu. Lépp day wone rek xereñteefam ak màggteefam. 88 628 19 05 fi ngay jaar. Su ko defee rek liñ gis lañ lay wax, la ca des nag incha Allah tabaraka wa taala, boo génnee ay sarax rek Yàlla mën naa dogal lépp saafarawu, ndax sarax dafa am doole lool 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 ci dundu doomu aadama. Ak noo mën a toll ak koo mën a doon, na nga fonk sarax. Boo fonkee sarax rek Yàlla dana la dimbale. Waaye tubaarkàlla, di dund di ami jafe-jafe te nanguwoo génne sarax wala respecté woo sarax wala fonko sarax, su boobaa itam dana jafe lool pour mu daj. Ndax loo yëgut sax sarax mën na koo saafara, loo yëgul lu la war a dal sax sarax mën na koo dindi, loo yëgul lu la war a dal ci sa njaboot sarax mën na koo dindi. Mbokk yi, nañu fonk sarax, nañ fonk sarax bu baax a baax a baax a baax. Ñu joxewaat numéro bi: 88 la 628 19 05. Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Gis naa benn kilifa gu mag a mag a mag, nee na man saa yu ma xëyee, lu mu tuuti tuuti ab dong dana ñëw taxaw fii sama bunt, ma sarax ko. Tubaarkàlla, nee na lu mu tuuti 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 mag dana ñëw fii sama bunt, ma sarax ko, wala meer Wala kilifa tubaarkàlla, comme niñ koy waxee te tegginal ko bu baax a baax a baax. Nee na faaw dana taxaw sama buntu rek, te lu ma yor danaa ko ko sarax. Nee na bu fekkoon tey ma yor sama kaasu café di naan, wala ma yor sama dogu mburu di ko jëfandikoo, nee na mu taxaw ak ma làmb sama poos fekkuma ci dara, danaa yëkkati sama dogu mburu jox ko, wala ma yëkkati sama kaasu café jox ko. Loolu benn kilifa gu baax moo ko wax, te mi ngi may dégg. Ñu ngi koy ñaan Yàlla gën koo dooleel bu baax a baax a baax a baax, ndax sunu borom jàppale na ko wax dëgg Yàlla ci barkeeb sarax yi muy def. Waaw, wax dëgg Yàlla, boo duggee ci këram rek nga xam ne moom itam sarax yi sunu borom gis na ko, tey mi ngi ko ciy dimbale bu baax. Yàlla na Yàlla boole ñu dimbale te xettal ni comme noonu mu ko xettale muy jàppale ay doomu aadama. 88 628 19 05. Mbokk mi, asalaamaaleykum. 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 Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam waa.
Waa kay, soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek.
Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax.
Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala gën a sëmbatal cant.
Amiin. Waaw, man mi sama crédit daa bëriwul, dafa amoon lu ma bëggoon a xool rek ba xam.
Aca bismillah, nga wax wala ma jël la ci suuf.
Non, dama bëgg nga jël ma ci kaw.
Aca bismillah, waxal ma dégg li nga bëgg ñu seetal la ko. Aca bismillah. Aca tubaarkàlla, tubaarkàlla, maa ngi ko jël ci kaw waaye ba tey ñëwut moom itam. Kon ñu xaarandi ko rek, dana dellu siwaat incha allahu tabaaraka wa taala. Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal, ñu xaarandi ko mu dellu siwaat. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. 88 628 19. Aca ñuy woote itam, ku ci mën a dindi casque, bu fekkee da ngay takk casque, ñaare danay faral muy andi tak-tak boo xam ne damay dégg man te yow doo ma dégg. Loolu itam danay faral wala nga ma nga dégg man te du ma la dégg. Kon ku ci takk casque rek nga ñu ngi ñaan nga dindi ko. Boo ci dendeek rajo bi itam nga sori ko tuuti wala nga wàññi ko ba mu gën a wàññi ko, ndax day indi bruit boo xam ne ñaare duñ déggante. Tubaarkàlla, kon ku ci woote rek nga bàyyi xel bu baax a baax a baax. 88 628 19 05, ñu jël beneen auditeur.
إن أدراك عشر فهو وليها، وإن أدراك عشر فهو وليها، سرائرها ترمينا بالقول.
88 la, ñaari 8 ngay def, ñaari 8 ngay def, def 628 19 05, 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Tableau caabi xàll wa jëm Touba Baol Média FM.
كبيرة حلق في وإنما كبيرة حلق في وإنما لهن غدا من صالح بها كل. ما مالك أدرى من ابن رقية بما هو في الدين وفي سنة علا ولا.
Acca mi ngoog, su ko defee ñu jëlaat beneen auditeur, su fekkee am na ku nekk ci ligne bi rek ci 88 628 19 05.
Ñu jël beneen auditeur rek ndeysaan, noonu la. Képp koo xam ne rek am na loo bëgg a leerlu ci suuf, boo duggee rek ñu leeralal la ko, moo xam ci sa jafe-jafe yaram la, wala sa jafe-jafe liggéey, wala sa jafe-jafe njaboot, loo ci laaj tegtal rek lañ ca xam. Bu fekkee mën ngaa bind, mënees na laa téyel ligne bi di la ko waxal nga di ko bind. Loolu da am solo lool mbokk yi. Ab jullit amul lu dul ñaan, waaye ñaan yi itam na ko teg ci sunna, na ko teg ci alxuraan. Nekkul ne da ngay garaawal ñaan yi pour nit ñi gëm ko, wala ngay garaawal ñaan yi pour rek mën a am dara wala yu mel noonu. Déedéet, ñun taxawuñ ci loolu. Képp ku ñu woo des na la wax saaru alxuraan, wala ñu wax la aaya, wala ñu wax la ci garab yi, bu dee xob yi moo baax ci yow, bu fekkee reen yi, bu fekkee bant yi, bu fekkente ne xas mi, yooyu yëpp incha Allah tabaraka wa taala mën nañ la ko laabiire. Buñ la jëlee ci suuf nag laa wax, ndax wàllu ñaan dafa nekk secret, da cee bari ay secret yoo xam ne siiw ko gënut. Am na ci yoo xam ne mën nga koo siiwal, am na yoo xam ne nag mën nga koo partagé wu ak ñenn ci ay nit ñu ko yittewoo, mais am na ci loo xam ne itam doo ko partagé wu ak kenn. Loolu sa ngànnaay lay doon, sa jumtukaayu bopp lay doon. Ku soxla mën nga ko caa defal te téye sa day. Day mooy ndey ji moom la day bi. Boobu njëkkoon mag ñi dañ la day bi, dama bëgg nga jox ma day bi, wala am nga day bi. Waaw kay, mooy ndey ji rek, parce que li ngay bind téye ko, daal di jël nag day bi joxe ko, kooku mooy day bi. Waaw kay, su ko defee nag mbokk yi, yooyu moom ci yennat lañ koy def, waaye am na yoo xam ne kenn du joxe day ba, am na yooyu kenn du joxe day ba. Ngànnaayul borom xam-xam bi la, borom xam-xam ñoo ko joxalante ci seen biir, mu nekk secret. Secret boobu kenn ku si nekk soo ko amee da nga koy garder, nekkul loo xam ne da nga koy siiwal wala foo toll di ko jàngale wala foo toll di ko wane. Waaye am na ci yoo xam ne nag mën nga foo toll di ko wane, am na foo yoo xam ne foo toll di ko jàngale ngir doomu aadama mën cee jëriñu. Tubaarkàlla, lu ci mel ni saar yi yooyu boo ubbee ci yenn baadul kutub yi yu baree baree bare da nga ko cay fekk muy tegtale ne saar sàngam boo ko jàngee, saar sàngam boo bindee aaya sàngam boole kook nangam, boole kook nangam, mën nga cee am nangam, mën na laa defal nangam. Yooyu bari na ci kutub yi, bari na ci lool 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 lool. Acca mbokk yi, mi ngi noonu. Kon ku ci woote ñu jël la ci suuf, looy leerlu ñu leeralal la ko. Bu dee ci kaw itam nag lépp benn la, kazaalika dis na la ci leeralal. 88 628 19 05. Suuf gee kaw gi ci kiy woote rek laaju, kiy woote rek laaju. Su bëggee suuf ñu waxal ko suuf, su bëggee ci kaw ñu waxal ko ci kaw, waaye li ñuy wax ci suuf ak li ñuy wax ci kaw benn lay doon. Acca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Lu dul secret yooyu ma leen wax, ndax na ñenn ñoo ko mën a partagé waaye du ñëpp. Lu dul lool rek, li ñuy wax suuf ak li ñuy wax ci kaw ñooyam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, kilifa gi.
Waaw, jël ma ci suuf waay.